البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila gisin, fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéele waajal weeru koor. Te tey ñu toll ci sunu juróom-ñetteelu bind, incha Allah. Yàlla na nu sunu borom àggale ca koor ga ak jàmm ak fekkeek tal ak mën ak ndimbalam, tam nangul ñu ko. Tey ñu fas yéene andi lenn ci waxi sangub sang yi, sayyiduna Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak lenn ci waxi jëwrinam ji, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ak lenn ci waxi taalibeem bi moom it, Sëriñ Bay Jaxate, te lépp jëm ci soññe ci koor gi ak njariñ lim am àdduna ak alaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñaari xadis yoo xam ne ni Abi Hurayra moo ko solo. Benn bi mu cee wax ne képp ko woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak fàggu tuyaabo, sun borom dana la jéggal say bakkaar. Man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Te njéggalug Yàlla day, ku na xam ne ci la lépp xaj. Xadis ba ca des ba tey Abi Hurayra moo ko solo, mu ne: man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp ku taxawee weeru koor ngir gëm Yàlla ak fàggu tuyaabo, sun borom dana la jéggal say bakkaar. Taxawee nag mooy ay nawaafil, maanaam naafile yi nga xam ne dañ ciy jàng alquran lu bari. Nga xam ne kon koor ak alquran dañoo lëkkaloo ba mëneesu leen a tàqale. Te it alquran bokk na ci li gën a gaaw a mën a maye aw yiw, màngee aw yiw ci weeru koor. Kon loolu day soññ jullit bi ngir mu xam ne kat koor nekkul ne lu ñuy def la nii rek ngir def ko génn ci wala bëgg mu gaaw a jeex nga dem sa yoon, déedéet. Dafa am lu ci suñ borom dëxëñ lu bari loo xam ne nii dañ ko war a màng ngir mu amoon ñu njariñ àdduna ak àllaaxira. Ndax kat gannaaw xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, suñ borom da leen a beral loxo, buñ defee benn mu fay leen 10. Bu dee koor nag, suñ borom moom danaan: yéen kat léegi faylootuma leen, yéen ñi ma daan yónni ngeen may fayal, déedéet, bàyyil, léegi weeru koor man maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Sëriñ Tuubaa am na xasiida gu ma bind goo xam da ci bégal woorkat yi nga xam dañuy sàmmonteeg weeru koor ngir Yàlla, di wax ne texe nañ texe gu mat sëkk. Faasal lasina xafasu ala siyaam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam. Mu ne bis buñ duggee ci seen biir bàmmeel, danañ gis ndogu lu gën lañ daan ndogu, ak ci taxawaayu bis penc loo xam ne ci sun borom mi aji woomal ja fa lay tukkee. Yaraw na afdal futurin fil xubuur wa fil xiyaamati min al mughnil kabir. Mu ne sun borom kat mi aji bind mi def yi seede na ngërëmam ci woorkat yi nga xam ne ni dañuy boole woor ak naafila yi, maanaam di taxawee guddi yi. Te ngërëmul Yàlla de moo ëpp lépp, wa ridwaanu min Allahi akbar. Moo tax mu ne shahida xaaliqul wara li saimin fi ramadana bi ridaul qaimin. Boobu itam ba tey da ngay gis ne kon dafay delluwaat ca xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yam wax ne bii mu ne man saama, bii mu ne man qaama. Kon woor ak naafila yi tamit daf cee am solo, di jàng alquran. Ci bégal gi nga xam da koy bégal woorkat yi tamit ak jullikat yi, wax na ca téere ba ne ca xasida ga ne Yàlla mi aji kawe ji day yëkkati na woorkat yi ci barkeb Ramadan, waaye jariñ na leen it ci barkeb nawaafil yi ñuy def, maanaam naafila yi.
Rafaahum bi ramadan rafiu nafaahum bi salawaati nafiu. Nga xam ne koor ak julli dañoo lëkkaloo. Mu leen di bégal ba tey nag ne leen lu ngeen ci mën a sonn ci koor gi, bu leen ko yëg. Bu ngeen demee ci ngan nga leen suñ Borom tabaraka wa taala di ganale ci àjjana, yépp coono wala bépp naqar, bépp xiif ak mar bu ngeen mas a jànkonteel ci koor ga ci àdduna, da ngeen ko fàtte fàtte gu wér a wér. Diyaafatul baaxi lal jinaani tamhu ana as-sawmi bimtinaani. Kon yaakaar naa ne koor mbir la mu ama am solo moo xam ne nii jullit bi da cee war a profité balaa koor gee dem. Ba tey mu cay waxaat beneen boo xam ne nii xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne yéen kat am ngeen ci ñaari mbég. Menn mbég mi mooy bu ngeen di dog, ma ci des mooy bu ngeen dajeek seen borom. Lakum la dal futuuri wal liqaa'i yaa qawmi farxataani birtiqaa'i. Mu ne da ngeen xam ne nag seen borom day ku tedd la, te it la ne fa moom ci aw yiw wum leen dencal yéen woorkat yi du jeex. Sa ta'lamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Mu ne suñ borom sant na leen ci woor gi ngeen di woor weeru koor wi, te it dana leen dugal ëllëg àjjana. Shakartumullaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam. Waaye nag loolu lépp nag kenn du ko mën a am te muñoo. Weeru koor muy jaamu Yàlla gum man di doon dafa laaj muñ. Boo muñut doo àgg ca ngëneel la. Moo tax sëñ ba jax day wax ne koorey njariñ moo di aw yiw, waane kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak yónneen ba seenu ca pay. Loolu ba léegi imaanan waxtisaaban day daldi ñëwaat. Mu ne moo tedd, moo tabe, day ub bépp bunt bu bon, di ubbi bunti mbég ak yërmande, tey feggi mooy. Di sas wu tuuti wu tuuti wu làmboo ay njariñ, di sas wu tuuti wu làmboo añ bu rëy bu rafet. Ku muñ te bay ko, ñu jox la añ, musal la ci ay. Kon nañ jéem a muñ te jéem koo bañ bay, ndax sas la woo xam ne kat rëyut. Waaw, sas wu tuuti la woo xam ne nii lam làmboo ci añ bu rafet kenn xamut nu mu toll. Kon nañ ci farlu te góorgóorlu ci, waaye Yàlla na ci suñu Borom dimbale, defal na ci tawfiix ba lépp luñ ci diggee rek, ñu yiw wuñ ci mën a diggee rek ñu màng ko, ndax suñu Borom kat yiw woowu jullit ñi rek ko tax a jóg. Waaw, ndax koor moom, weeru koor moom, shahru ramadan al mubarak, weeru jullit ñi la, weeru xeetu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازبون المريدين سعادات.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.